Leen waa Mame Ndiaye Savon, partagé leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Des chiffres, ah, l'âge c'est juste des chiffres. Bu leen ma yëngal, xaaral sax ma teg laaw la cat. Ousseyn Ndiaye wayal. Toog leen, bu leen dem, am naa kaa ma mus ci cat. Ewa ndeysaan, ewa laaw la cat, laaw laaw ma laam, aywa
Law la cat, law la ma làmmiñ, bi nga xamee ba tey jii laa ba topp la. Ah, law la cat la.
Waaw, yàlla ma yàlla musal ci cat.
Bi nga xamee ba tey jii laa ba topp la.
Santal Yàlla te julli ci moom. Ndeysaan.
Lu ko neex def, lu ko neex lay mel.
Waaw waaw.
Na leen maandu ci ay jëfam. Nit ku nekk moom na mu la bindee. Yow bul di reetaan nit na mu bindoo. Laaw rek a xam moom la muy
ay.
Law la cat,
laaw laaw ma làmmiñ,
bi nga xamee ba tey jii Topp la.
ndeysaan. Nee na ko jëlal li.
Law la ma làmmiñ, Bi nga xamee ba tey jii laa ba topp la.
aywa.
Santal Yàlla te julli ci moom.
Waaw waaw.
Lu ko neex def, lu ko neex lay mel. Kon na leen maandu ci ay jëfam. Nit ku nekk
Yàlla na ma Yàlla lafal cat ci bët bu aay làmmiñ.
Nit na mu bindoo.
Mayo.
Laaw rek a xam moom la muy def.
Law la cat, law la ma làmmiñ, bi nga xamee ba tey jii
Jëlal li. Nee na ko ay waa gees gees, ah dararara mayo gees gees dararara, ah gees gees, yuuxul ge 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 ay. Ndeysaan. Eh mayo ge ay waa rakin ken rakin ken ge ka
Jàmbaar.
Mayo.
Léeg-léeg joomi joomi jàmbaar. Jàmbaar saw
Moom dootul daw mayo. Rakin kin la ah sakit dak rakin dak rakin dak mazagin. Waaye kan moo tëgg lii? Eh, ki tëgg lii nii kan moo ko tëgg? Kii du Alaaji Fay. Waaw waaw. Ah maam Yàlla sonn naa. Regin gi jag, regin gi jag, regin gi jag jag jag. Ah. Ah, Moodu Mboolu rek laa bëgg. Waaw waaw. Ah. Nee na ko regin gi jag, regin gi jag, regin gi jag jag jag, ah regin gi jag jag jag.
Góor ajara baayu Babacar.
Waaw waaw, moo mën a woy nag waa télé. Ndeysaan.
Sant naa, sukk naa, ram naa, Maam Yàlla sant naa, sukk naa, ram naa, Maam Yàlla sant naa.
Yàlla nañ Yàlla musal ci cat.
Mu ngi noonu. Yàlla am na ko ma fi bind naan ma waaye yéen problème mu Fallou bi, waaw sama doom a ngi noonu Sumbara. Problème mu Fallou bi, maire bi démb séen naa ko ñu teg ko. Waa Fallou ba tey dama ne polisu Sénégal bàyyeeguñ ko wala ñoom lan la ñuy xaar? Polisu Sénégal bàyyeeguñu Fallou ñoom ba tey. Ay waay, xool leen ci Yàlla ak mbokk ngeen bàyyi ko, kii amul yaay te papa ji faible na caractère. Papa ji faible na caractère, tante ji man moom waxuma. Waaye léegi police léegi ñoom lan la ñuy xaar ñoom pour bàyyi ko? Gulu gulu. Inna tante ji daw na. Maa ngi dégg ngeen naan tante ji daw na dem na Mbuur. Yéen Sénégal xawma lu tax, xawma da ngeen a bet. Yéen xoolal ku leen signalé Mbuur xaar leen ko Guinée. Koo gis mu signalé la côté boobu xamal ne jëmul côté boobu. Kii daw dëgg du la wax endroit bi mu jëm. Maa ngi dégg ngeen naan Mbuur. Roxu kaa am na wax indi divorce bi. Ban divorce la? Aïcha Sène yéegal. Peling joxe na 1 million pour l'avocat. Félicitations à Mame Ndiaye. Ah waaw, man de bañu maa joxe waaye damaa amul, samay nelaw doyul, damay ndaw di doog a door, waaye lii de laa mën taal live bi jàppale ko, soutenir ko, mu xam ne maa ngi koy soutenir. Parce que sama ginaar yi ma bàyyi woon taw baa ngi ñëw te damaa war a defaraat kii zeng yeeg yooyu. Xam nga bu taw bi ñëwee mën naa dal ci cuuci ñu dee. Waaw kay, taal live daal moom tubaarikàlla, ñaanal ko wax ak justice Sénégal bi, lii daal mën naa ko. Waaye bu weesoo loolu, ah amuñu nëbboo. Lii la kaa bi demee. Léegi dama bëgg, nee nañ tante ji dafa daw pour dem Mbuur. Ma ne leen léegi tante ji moom lan moo tax moom mu daw? Waaw potee ngi noonu, jéeg bi sëy normal alalu naar bi maa ngi lay nuyu. Ah damay wax rek de. Waaw Mamadou ngi noonu. Non damay wax rek tubaarikàlla mu ngi noonu. Man benn alam daala bu ñëw ci TikTok bi di kaf di ambiance, waaye kaf gi nag bu bëggee rax, je vais remettre chacun à sa place. Du dëgg, ku nekk ca la nga mën a jàppale ngay jàppale. Yoruma lu ma may kenn, waaye sama panel bi daal am naa ko. Ku ci am daal naqar jooyu xol, ñëwal nga jooy ba dagg ma jooy la la soutenir la. Je suis féministe. Mais nag pour lu ñuy génne ni di partager, ah non non, damaa yor ñaari doom, damaa ñu wut si comme yéen faatu faatu laa. Ah dañuy waxante dëgg rek, waxtaan kat wax dëgg ca la. Du dëgg, damay xëy di liggéey ba sama taat tàng. Waaw kon nag li may am akus néew du ma ñëw di ko sot TikTok di ko yàq, damaa yor ay doom ma leen di dencal. Mu ngi noonu. Léegi damaa bëgg a xam tantaay Fallou ji ci boppam moom lan moo tax moom mu daw. Dégg naa ngeen naan ay Mbuur. Sénégalais yi il faut être un peu intelligente. Ki leen tàggu Mbuur kooku demul Mbuur, day bañ ngeen xam endroit wam. May gis na ngeen ci insisté naan dem na Mbuur. Demul Mbuur de, xawma fu mu mënti dem mais demul Mbuur. Yéen ku leen tàggu ne Mbuur, yéen kon gëm ngeen ne tantaay Fallou bi yéen moo ngi Mbuur. Mënoo leen a bàyyi bu ñu leen di sànni ngeen di insister. Kii daw di làqu kooku waxu la endroit bi mu jëm. Fi mu leen tegtal noonu da leen a sànni ngeen xalaat ne mu ngi Mbuur. Kooku tax tegul tànkam ay Mbuur. Fi mu teg tànkam peut-être mboqam yi ko jege ñoom ñoo ko xam. Gis naa ci démb ko am fit naan Mbuur la dem. Il faut ngeen xalaat tuuti, ngeen réfléchir. Fallou nag moom xaw ma yaayam lu mu liggéeyoon moo tax ñu ne booy sëy rek liggéey fa lu baax. Xaw ma kuy yaayam de, mais xam naa ne yaayam muñkat la woon, nit ku baax a ko jur. Parce que liggéeyu ndeyam tey moo wàcc si ci kawam. Moo tax nee naa la yoonu dëgg boo ci nekkee bu ragal a wéet. Xam nga Fallou tëdd na 5 ans yëguñu ko woon, mais bu ngeen xoolee ay mbiram ni mu tëddee nii, yaaju baax a ngi ci yaayam. Xaw ma ko mais xam naa ne ku baax a ko jur, ku baax a ko jur. Parce que jamono ji sénégalais yépp foo tourné moom ngay gis. Te xam naa ne fi ñu jàpp ni bu ñu bàyyiwul incha allah Yàlla dina ko may liberté am. Te bu ko Yàlla mayee liberté tam ay portam ca lay doxee tàq ba faawu. Moo tax ñun ñu suñu waajur yi làqu dañoo foog ne dañoo làqu, mais làqu ñu de. Ba fi nga fekk sa liggéeyu ndey dala fay fekk, muy deew ak muy dund ak lépp ci yam. Yaa ngi dégg, Foo sonnee, même sa yaay bu génnee àdduna, foo sonnee, fu sa bët xonkee mu fekk la fa. Yii la nag. Kon nag problème mu Fallou bii yii nii rek, misaal mi mën naa bañ a sori, ngeen xam ne lii yaa jëdd dans. Xam nga 5 ans yooyu tëdd na ko mu wéet metti ba bëgg a dee. Yaa gis fi Yàlla ñëwee. Jamono ji amul ku yeewu Sénégal te yëgoo problème am. Waaw, mu ngi noonu. Kon nag nañ ko bàyyi mu dem doxi ay soxlaam. Nee naa la lu bon amul njëriñ. Gis nga lu bon boo koy def day yàgg, mais Yàlla dina la weer. Même boo toogee ci sëriñ di liggéey sa moroomu jullit, ah, boo toogee nii ci sëriñ ngay liggéey sa moroomu jullit, nga di ko liggéey liggéey bu bon bëgg a yàq àddunaam, tôt ou tard lu bon loolu nga def dafay këppwaat ci sa kaw wala mu këpp ci say kaw doom. C'est que seytaane bari doole ba booy def lu bon seytaane da ciy xaw a ànd ak yow, ba day xaw a jàppaale sax ki nga koy def, ba danga naan gis naa résultat. Yooyu yëpp seytaane da lay jay. Mais gis nga tôt ou tard balaa ngaa dee, barki Sëriñ Saaliw, Yàlla wan la ko, wala mu këppwaat ci say kaw, wala bu këppul ci sa kaw dina këpp ci say kaw doom. Moo tax yal nañ Yàlla musal ci defkatu lu bon, yal nañ Yàlla musal kuy toog di liggéey nit. Te léegi dëkk bi xam nga léegi lan moo fi am? Gis nit rek muy avancer nekk ci jàmmam, nga toog ci sëriñ liggéey ko comme ce n'est rien fait. Koo xam ne xamoo ko ci maam Adama ak Awa, mosoo leen a gisante, peut-être gis nga ko vie bi muy dund neexu la, wala vie am stable na, nga sëriñtu ko yàq àddunaam. Ñaar yi moom moo am ci réew mi. Noonu billaay yow amul sens. Fallou yaayam gaañu na de, waaye l'esprit de sa maman, esprit yaayam moo ngi ñëw ba tey di ko feeñu. Esprit yaayam moo koy feeñu, moo ko dimbali fa mu nekk ne yaayam moo ko fa dimbali, moo tax yaayam a lancé message bi ba tax Sénégalais yépp jóg jóg jóg. Te Fallou tubaarikàlla, Fallou ci boppam moo ñëw rek dugg nag ci xolu nit ñi. Danga ko barki Serigne Saliou Mbacke boo man dama koo gis nii ba pare mel ni dafa am lu ma ba pare danga koy yërëm ci saasi, boo koy jàppale sax doo ko tey. Waaw, kon nag bàyyi leen ko mu dem ñibbi, mu doxe ay soxlaam. Waaw, moo tax jéeg boo nekkee ci kër ne man maa aag ak man lañ jox bopp ak nene ni yëg nene naa, Yàlla ñépp la fi nekkal. Yàlla moo ëpp sëriñ doole, Yàlla moo ëpp fétiche doole, Yàlla moo ëpp lépp loo gis ci àdduna doole. Dalay jay nag. Moo tax defkatu lu bon yéen ñi toog di liggéey doomu jàmbur yi, yéen ñi nga xam da ngeen di toog di liggéey seen doomu wujj yi pour ñu bañ a arrivé. Am na ci maire yoo xam ne barki Seydina Muhammad ñoo raw vampire. Man gis naa ci koo xam ne marto la yor di toj ay karom pour suur. Ma jox leen benn misaal. Boo duggee nii ci kër, xam nga am na kër yoo xam ne day am ay karo kase, mais seetlu leen këru Sénégal, da ngay jékki saare gis karo yi di déjjeeti ko. Karo yi déjjeeti ko wul de, dañuy toj karo yi di ci dugal ay yëf. Da ngay gis kër goo xam dañ koy karole même pas un an, nga gis karo yi ak karo ni mu mënee dëgër. Fii këru tubaab bi da ngay gis kër goo xam dañ koy karole plus de 20 ans, benn karo du bouger. Sénégal li ngay gis ay karo kase, ay karo yi di teppeeku, ñuy tabax di dugalaat ak ñu naan karo yi marto la ñuy jël di daaj karo yi di ko wekki di ci suul ay yëf. Tey am na këru famille yoo xam ne biñ ko, man gis naa këru famille boo xam ne biñ ko jaayee kër gi, waaw ma wax leen leen karo nii kër yu mag yi nga xamante da ngay jékki saay rek gis benn karo bi séparé wu, surtout ma karo yu ngand yu carré yooyu nga xamante ne li ko dindi yombul. Karo marbre, léegi marbre këru marbre yi sax da ngay gis nga jékki saay benn marbre ne coppet, marbre ba jëlew fa boppam, marto lañ jël toj ko suul ca ay ndayu affaire ba pare. Buñ koy maasalewaat nga gis ciment bi fii jóg mu ñëw def ay yëfam, nga xam ni fii dañ ko wàqi dóor ci ay marto ba mu dajjee ko am yuñ fa dugal ba pare di ko jéem a kolewaat ak ciment. Li ma leen wax du deñ, man je suis sénégalaise pure et dure. Tima maa ngi lay nuyu. Looloo am parce que kër yu mag yi moo tax nee naa Yàlla nañ Yàlla musal ci ay jabar yu bari.
Xale bu góor bu ci intelligent te yeewu, di nga mën a takk sa benn jabar, am ak moom ay doom, gérer sa famille, mën koo contrôler. Parce que nag suñu papa yi, bu ñu waxantee dëgg nag ba dëgg des, yu ci bëri ñoom ñoo koy indi. Parce que da ngay gis koo xam ne day takk plus de quatre femmes. Yow nga takk plus de quatre femmes yoo xam ne benn kër nga am, benn kër nga takk ñeenti jabar, nga boole ñëpp ci même kër gi. Nga boole ñëpp ci même kër gi. Xam nga ñun genre kër yooyu moom moo am Sénégal. Da ngay gis ay këru goo xam ne doom bàyyi plus de ñeenti jeeg ñu ngi ci kër gi. Doom bàyyi nag tubaarikàlla, doom yu bari yi. Da ngay gis xale yoo xam dañuy jël benn néeg rek saañ leen fa, ñoom ñëpp ñu bokk ko. Léegi déjà yaa ngi indi problème yoo xamante ne ku ne di gas, kii di suul, bu kii di ñëw di boobu désordre, coow leeg am njaay joxal Jóob ji indi problème yu dul jeex. Waa kon est-ce que bu ngeen amee kenn ku baax, est-ce que kon du ngeen yem ci moom, ngeen mën a contrôler seeni doom, mën a contrôler seeni vie? Léegi sénégalais yi dem nañ ba xool gëmatuñ sax Yàlla ndax sëriñ. Yow àdduna bu toogee ba nit toog di tëkku nit te tegu ko fenn, te tegu ko fenn lu dul ci sëriñ. Nit ku dem toog bay tëkku nit. Te en général boo gisee ñii sëriñtu nii, même sëy yi nga xam ne sax sëriñtu moo ko takk nii, par hasard da ngeen di gis sëy boo xam ne du yàgg ngeen naan sëy, parce que sëriñ lu mu takk, sëriñ lu mu def du yàgg. Fii li fi naturel lépp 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 dafa doon loo xam ne dafa doon lu naturel. Mais tey góor di la doxaan nga jël ko yóbbu ko ci sëriñ pour mu takk la, wala nga jël jigéen di ko yóbbu ci sëriñ pour mu takkal, loolu amul benn sens. Léegi da ngay gis sax ku tàllaay fam di tëkku. Li may def bu ma ko defee, xanaa xamoo leen TikTok bi ay kott sax sànni nañ ko fi ay nit. Man mii sànni nañ ma kott. Barki Sëriñ Tuubaa Mbàkke, sànni nañ ma kott. Waaye man dafa fekk ne man cagalaa, ndax caga day bëri sobe, caga kenn du ko sànni kott. Man sànni nañ ma kott de. Rabu Ndakaaru yi ñoo ko fe ñoo ko capté. Man yóbbu nañ ma ci sëriñ, dañ ma liggéey ba sonn, fu ne yóbbu nañ fa sama tur ba. Fu ne yóbbu nañ fa sama tur ba di ma liggéey te xamuñu ma, gisuñu ma, mësuñu maa gis. Ci maam Aadama ak Awa. Fekk caga bu toog pokoleeru ngeen koy yóbbu ci sëriñ di ko sànni kot. Xanaa xamoo caga boo ko caga soo ko liggéeyee du jàpp. Parce que koo xam ne nitu mbedd la, day gis ay tànku fas, di gis ay sompaat, yaa ngi dégg, di gis ñoom Ali Këlza, di gis ñoom Lele Janju. Wala yow doo xool ba pare ma ànd ak nag rabu Ndakaaru yi, ànd ak ay ñoom maam Njere, ay Ayda Njere, ay Lëg Daawur, ay Ali Këlza, Elisabeth de Gromont. Luy loolu wala yow wéroo? Du ñëpp la ñuy liggéey. Man moom dañ maa liggéey liggéey ba mujj gi dañ ne kii doomaraam la, nañ ko bàyyi léegi. Du ñëpp la ñuy liggéey. Xool leen ñi nga xam dañuy julli di jàpp set sell réglé, ñooñu la liggéey di jàpp. Man liggéey du ma jàpp parce que je suis une vendeuse de piment. Ça pique bien même. Nga fekk koo xam ne caga buy pokaleeru fees dell ak sobe nga naan danga koy liggéey. Am na yoo xam ne du kii. Booy liggéey da ngay liggéey ku set, ku sell, ku xamante ne léppam set na, ñooñu la liggéey di gaaw a dugg. Waaye man liggéey man du ma dugg. Liggéey nañ ma ba sonn, fu ne yóbbu nañ ma fa, yóbbu nañ ma ngelaw sax, sànni nañ ma ngelaw. Toog naa fii barki Seydina Muhammad ñu sànni ma ngelaw. Waaye ngelaw li bi mu ñëwee Ali Këlza moo ko capté jox ko Lele Janju. Lele Janju moo nekk rabu Kër Masaar bi, moom mooy lesbienne bi. Ngelaw lañ ma sànni ngelaw. Waaye egsi wut. Tey laa gën a fit. Lu ne def nañ ko. Waa léegi nag kon da ngeen di toog ngeen noppalu. Man duma leen wax sama secret. Man tooguma ci sëriñ ñaan, barki Seydina Muhammad, barki Alaaji Fàllu Mbàkke. Takkuma, naanuma. Sëriñ bu mës ne man nee naa la aloo ñaanal ma, génnal nga defal ma live. Parce que man de un seetkat sax danga may seetal ma naan dulkatu kumba booy la. Man gëwuma sëriñ, gëwuma seet, gëwuma lool, duma takk, duma naan. Yàlla suñu borom rek laa gëm, moom laay doyloo te moom laa bàyyeel sama bopp. Yàlla rek a ma tiim. Ak Yàlla nañ ma teg si jaag suuli ma. Barke salaatul faati, depuis ma dugg Europe ba tey Musuma to du ma toog sax bàyyi affaire sëriñ man di nekk man sama xel, parce que gëwuma ko. Loo gëm moom moo lay jariñ. Man gëwuma ko. Man keroog ba ma seetkat ba seetalee ne ma dangay génne saraxu nag, te kat sëriñ yi boo nekkee Europe saa ñu génne loola bëy, boo nekkee Sénégal bëy lañ lay génneloo, bu dee Europe la ay nag lañ lay génneel. Man damaa mën njëgu nag. Mu naa ma dangay génne saraxu nag. Ma ne ko sarax bi fan la ma yebal? Mu ne sarax bi ci moom. Xam nga lan moo tax man ay sëriñ man du lekk sama ñun dañoo dëkkoon nag ay paawu pël, paa yoo xam ne dangay gis jeeg bu ñëw muuru ñu génne loolu saraxu bëy. Pëli buñ paree ba rey bëy bi ne ma nday, ma ne ko naam, mu ne ma wàjjal nga tiital soble, xaaj bi ci des nga denc ko ci frigo bi, suba nga def ko mbaxal bu tooy. Ma ne ko ah, bëy bi doo ko saraxe? Mu ne ma yow wàjjal bëy bi. Ci laa xamee ne barki Seydina Muhammad pël bi dalay génneloo bëy, nga jënd sa bëy mu rey ko, bu ko feesee ba pare man mii la ñuy jox bëy bi. Ma teg cin, ma def ko misuwi cin, jël lépp rek sóob, def marine bi rek pare rek daa di ci tubaari kàlla tiital soble. Pël yi lekk ba dagg. Suñu xëyee yàpp bi desaat, ñu def ko ceebu naar wala ñu def ko mbaxal rek ràcc mu daanu, dëbb kaani ak moutarde. Yow yaa ngi toog foog ne saamal nañ la say yëf, génne nañ la ay sarax, te pël bi boo ñëwee danaan la kat bëy bi dama koy def ay saam, man maa koy saraxe fi xoolal ni mu koy feese noonu lem ko noonu la ma koy indilee. Ma def ci lu doy waar, def ci lu garaaw. Looloo tax gawuma sëriñ ku may génneloo ay saraxu naan ma yi duma la sax faale, duma la sax faale. Xol bu rafet mooy gàllaaju doomu aadama. Yéene ñépp jàmm, rafetal sa xol ba mu rafet. Barki Seydina Muhammad boo ko jàppoo kenn du mën ci yow dara. Xam ngeen yéen lan moo tax sénégalais ngeen am problème? Lu tax sax buñ leen liggéey sax mu jàpp leen, parce que lu leen dal dangeen naan nit moo ma liggéey, nit moo ma gis nga yooyu nit sax waru koo dugal ci boppam. Man bu ma feebaree damay xam ne damaa sonn war a feebar feebar. Mais Sénégal da ngay gis ko feebar ne non dañ ma léegi nit ku nekk li nga def sa bopp rek loolu dafa mel ni benn genre rek comme nga gént ni, parce que loolu nga def sa bopp, parce que li nga def sa bopp loolu ngay gis. Man sama ñaari doom yi ëmb naa ko ba wasin, téere yooyu ñuy njàngoo, xam nga Sénégal da ngay gis ko ëmb takk téere yooyu noonu mel ni Balla Gaye, takk téere yooyu noonu mel ni kuy dem di bër. Man ëmb naa ba wasin, takkuma, naanuma, xaw ma sax lan la ñuy tari pour xaw ma lan muslaay, lijjantiwuma sax ndayu loolu. Maa ëmb sama ëmb ba tubaarikàlla dem jël sama rendez-vous, ñu ne ma guddi gi bu lekk, ma ne leen ok, xëy fajar dem, ma jékki saay rek gis kuy jooy weew, ma nelaw ba dagg, ñu ne ma am, ma téye sama doom parce que man mosuma accoucher, man sama doom yëpp damay tëdd rek ñu ne ma am sa doom a ngi, mosuma onk ci àdduna. Sama ñaari doom yëpp sama rendez-vous laay jël sama valise laay defar fii sama kër, togg sama supp bu baax, dugal sama frigo. Bu ma toggee sama supp bu am jom dugal sama frigo. Lukaa ci 38 semaines laa ko ëmb, laa ko wasin. Ñu jox ma rendez-vous, ma ne allo, ñu ne ma naa, ma ne leen je veux accoucher. Ñu ne ma tu as de quelle semaine? Ma ne leen 38, maintenant je ne veux plus. Ñu ne ma ok, mardi tu viens. Ñu ne ma guddi gi bu lekk. Ma toog tubaarikàlla dem lekk dama daa ci suba gi ba suur, naan sama café. Ma dem médecin bi ne ma yow dangaa lekk, ne ma il faut ñu génne li nga lekk lépp sol la ndox. Ma toog ñu dindi dama daa bi sol ma ay ndox. 2 heures ma dugg, ñu ne ma ñu pikiral la ci kaw wala ci suuf fuy me, ma ne leen noo naa xool ci kaw, rayal leen ma ci suuf rek, ci kaw nay nooy bii damaa bëgg a jàkkaarloog moom. Ma toog ñu pikir ma ci suuf, yëguma sax li xew. Après ma nelaw jékki saa rek dégg ku naan weew weew weew, ñu ne ma am sa doom a ngi nii. Ma jël, ma def 3 jours, ma dem 3 jours ci ku ñu kii Casachine opéré la xaw ma. 3 jours sama karité laa yóbbaale.
Jël ndayu karité gi naax ko ci ba mu kii, sangu ba set, def sama robu cuub bu nooy, tegale sama far gruske waroo génn hôpital bi. Ma ne leen luy loolu? Ñu ne ma déedéet, dangaa war a toogaa parce que dañ laa opéré. Ma ne leen man de damay ñibbi. Ñu ne ma kon wool sa jëkkër mu ñëw nga signé kayit buy wane ne yow yaa génnal sa bopp. Ma ne leen sëñ Fallou amul moroom. Ma signé, sama jëkkër signé, ma ñëw sama kër. Sangu ba set, def sama robe may luus, jël karité ga naax ko ca, jël sama doom teg ko ci jardin bi, ngelaw li di ko upp, ma ràcc samay tànk toog jàpp sama ñaambur. Est-ce que yaa ngi may dégg? Yàllaa nekk fépp. Yàlla moo nekk fépp te takkuma ay téere, takkuma ay téere bopp de takku dara. Comme Sénégal da ngay gis ku ëmb jël ay téere bopp takkoo takkoo takku takku ba kii dàmp sax mënuma ko. Ñu naan ma dangay dàmp. Liir ba judd may dàmp ndayam muy jooy, ma ne ko yow may ma toogal ma yow man ma ñëw parce que man yii nekkuma ci. Bu ma xëyee daal dinaa sang sama doom teg ko ci poset bi doxantoog moom ngelaw dugg ko, bu ma paree ñëw teg, bu kuus bi kiyee ma dindi. Bu guddee ma tëral néegam, bu jooyee ba dagg ba nelaw ba noppi. Man duma fanaanoo ak liir. Man dama lay teg sa néeg. Boo lekkee ba suur sa kuusa ngi ok. Boo jooyee ba suba sama yoon du ci nekk. Sama yoon du ci nekk. Man nekkuma yooyu nga xam xale bi day tëb rek nga naan ko ah ah déedéet. Newuma ci yooyu de. Un an. Sama doom arrêté na couche parce que couche dafa seer. Jékki saay daal seen.
Salaam salaam.
Saagoor.
Rox mën naa wax wala? Balaa sama doom bee yow.
Dangay xaar ba mu daal.
Sëriñ boo xam ne ay fleur lay ñaan ak ay gaynde, man kooko may.
Parce que li may nettali nii lu neex laay nettali nii, lu xeere, lu tempore. Tunde Mbayaasin Saagoor daal bi muy ñëw ci TikTok bi fii maa ko njëkk a dalal fii, muy may wax ci l'Empire, di ma wax Amari Ngoone Sabel, di wax ca Malick Kumba Ndeema ak Lamal Décca fu Njóogu. Man daal tourné naa rek seen benn jour daal gis tonton Cuun di seet ci TikTok bi naan ko jëlal soow mi nga yëngal ko. Boo ko ma am benn jour gis ko muy seetal Ndey Faramaaren, te Ndey Faramaaren fii la nekk, Allemagne la Ndey Faramaaren nekk. Muy seetal Ndey Faramaaren naan ko génnal sa balcon nga taxaw di nga yem ci oto bu ñuul. Ndey Faramaaren ubbi balcon, yow Europe bi nga xam ne bu guddi jotee ñëppay parqué, yow Europe koo ne génnal. Te Cuun Demba Yaasin Saagoor nga Sénégal toog de. Ndey Faramaaren ubbi, mu ne ko jëlal kaasu ndox. Ndey Faramaaren jël kaasu ndox, mu ne ko ubbi nga yem nga ci oto bu ñuul. Mu ne ko waa tonton Cuun ne ko man maa ngi nii ci oto bi. Tonton Cuun nee na moom mu ngi ci oto bi Ndey Faramaaren gis oto bi nekk Allemagne noonu, te Cuun moom mu nga Sénégal. Mu ne Ndey Faramaaren man maa ngi ci oto bi, nee na moom mu ngi ci oto bi, oto bu ñuul bi mu séen. Fii amaatoon na fi tamit beneen paa boo xam ne fii bi mu fiy ñëw ay kii la doon def, ay tegtal, ay bineegar boo ko jëlee jaxase koog doomu taal, après ça donne laa boo jëlee ay tegtal la de. Léegi nag sëriñ bu mag la. Léegi sëriñ bu mag la. Nee naa leen TikTok bi man dama fee yàgg te li ma fi fekk bari na. Fii ñu bari seen commencement fi la ma fekk. Maa ngi fi gis ay sëriñu deux bal yoo xam ne fii dangeen a am xaalis te jël seen xaalis di ko yàq. Xaalis bi ngeen di jox sëriñ si du ngeen ko dem ngeen jox ko taalibe yi. Ah, du ngeen dem ngeen jëndal ci ñi nga xamante ne tubaar yi, wala ngeen fekk maire bu toog ngeen yëkkati dépense jox ko maire bu toog di xalaat dépense, nga bett kook 50 000. Kooku bu la ñaanalee moo gën a gaaw sëriñ. Wala ngeen fekk maire yooyu di lal taabal yi di jaay ndugg te ñuy am doom yi sew yi, nga fekk ko mu toog rek nga jox ko 5000 ne ko maire wàccal nga dem nga ñibbi. Wala nga fekk maire bu yor boolu beñe nga ne ko maire nga yëkkati 100 000 ne ko jox naa la ko, jënd naa beñe bi yëpp demal nga. Kooku jour bi muy toog noonu reposé wu, xalaatul dépense, xalaatul dara. Kooku lum la ci ñaanal, ñaan googu gisuma ñaan gu ko gën a gaaw ci àdduna. Dee leen bett néew gi doole yi, xool leen ku amul ku toog di xalaat dépense 1000 francs nga bett ko rek ngàdd ko. Ngeen topp sëriñ si rek ñu leen di nax, di leen di seeta, di leen wax ay nonsense nga xam ne xaaj bépp ay duulkat lañ. Ah, Chacha siifal. Ah, wax dëgg di.
Salaamaaleykum Rox, naka mu?
Ça va nii rek chérie.
Man li ma gën a jaaxal, bu njëkk ba seetkat yi soo doon dem dañ lay laaj ay 3 dërëm loo xam ne seen rawaani ñoo leen koy laaj. Waaye léegi ay 15 000, 20 000, 30 000, 50 000.
Ñun ñu nekk Europe moo tax seet li nga wax rek, dama nga jox taalibe. Gis nga sarax amul dara lu ko gën a baax. Di yeewu di saraxe loolu rek gàllaaj la. Moo gën di jël sa xaalis di dem ci ay sëriñ di kii. Léegi man kii laa la bëgg expliquer, sëriñ boobu noonu ñuy wax. Kooku dafa takk jabar, mu jël ko 2 jours xaw ma 3 jours après ëmbal ko, mu abandonné ko. Abandonné ko, abandonné ko, xoolu ba 8 mois de grossesse, xoolu si lu mu nekk, kiiwul dara, ay échographie joxu ko dara, dërëm dërëm joxu ko ko, abandonné ko ba pare ñëw di ko sosal. Cas bi noonu la demee.
Ok, léegi sëriñ bi moom moo ko abandonné. Waa léegi ñoom xoolal loolu noonu ñoom, loolu ñoom.
Waaw.
Moom baax na ci ñoom. Xam nga lan moo tax moom mu baax ci ñoom? Gis nga jigéen da ngay régler, mais jigéen joo xam ne boo xëyee naan damaa am faru rab, yow kenn taqagu la, xamal ne sa biddéew moom moo fàqagul. Mais surtout ma jeeg ju sew ji nga xam ne ñu ngi dugg 40 39 te amaguñu jëkkër, ñoo dëbb réew mi. Bu ñu xëyee mbubbu xartum la ñuy def ak caraxu benn.
Rox, asalaamaaleykum. Mën naa am lu ma la leeralal tuuti rek.
Ñëwal ma.
Sëriñ boobu xam nga kan la?
Kan la?
Sëñ Kéemaan la def ba pare def production, nee na day produit ay théâtre.
Ah, day produit.
Day woo xale yi ba ñëw mu ta casting, mu tànn ci 4 wala 3 yu baax jël. Kooku moo ëpp kim ci njëkkoon a takk. Rafet xaritu rafet jikko la, rafet jikko la mayoon njëkk bi. Sëriñ bi Saalum Saalum la, mu ngi dëkk ci ginnaaw kër ma jëbel.
Ok.
Saalum Saalum la, mu ngi dëkk ci ginnaaw kër ma jëbel, dëkk bu ñu naan kër Sàmbaraxi, fa la dëkk, xam naa ko bu baax.
Yow xam nga ko.
Nii may wax ak yow, mi ngi ak jabar Canada, am na jabar du nekk Mbuur, te boo demee dëkkam këram ma nga fa bàyyi aawoom ak ñaareelam, ñaari jabar yi mu tànnal boppam ma ngi ci dëkk ba toog.
Ah, yow kay xam nga ko. Waaye tamit tontu jéeg ji def talon carré yu ndaw yi.
Non, c'est que dañu yomb nax jamono yi ba nga xam ne Dakar, xam nga bu njëkk nit da daan jógee Dakar dem naxi feneen ñib siwaat. Léegi da ngay ñëw Dakar nax leen. Loolu man da ngay ñëw ci biir Dakar nax leen ci seen biir dëkk, ñoom ñuy jooyoo, ñoom ñëpp ñuy ànd di jooyoo.
Ngi noonu.
Xale jigéen dañoo war a def nànk, def nànk, dañu war a def nànk, mais nit mënoo ko bëgg. Xale bu jigéen bii mu def lii tey, bu doon koo xamante ne nii nekk na koo xam ne nii fonk na ay waajuram wala respecté na ay waajuram dëgg, wala parce que sëy bi moom bu ko expliqué rek da ngay xam ne kii sëy bi yaayam xamu ci lu bari, yaayam bi ko jur xamu ci sëy bi lu bari. Moom ñëw na rek wax.
Xam nga waa léegi dañuy wax ne gis nga jeeg ju ndaw ji jëm 38 39 dañoo war a rek toog rek le bu ñu xëyee def seen xartum bu oyof, def seen caraxu benn baaraam di wër sëriñ si naan ko damaa am faru rabak, ku ñëw dem, kenn du toog, ku ñëw dem, ñoom la ñooy dem wiññeekuwaat ba sëriñ ba wiññeeku ëmbal leen. Gis
Mais ama sëriñ léegi day am courtier, day am courtier. Boo ñëwee dëkk ci ko sanc ci koñ bi, da ngay am courtier, da ngay tànn ñaari jeeg yu gën a siiw ci koñ bi. Nga maanaam buñ lay indil yow da ngay am dara.
Tata Mami maa ngi lay nuyu, Tata Mami Linguère borom TFM maa ngi lay nuyu. Waa
ñoom ñoo lay indil client yi quoi. Day am courtier. Sëriñ du da ngay ñëw rek ci koñ bi loué, non, da ngay il faut nga am courtier, il faut nga jàng koñ bi, nga xool ñi fa gën a siiw, ñi nga xam ne ñoom la nit ñi gën a jox bopp, nga xaritoo ak ñoom, yaa ngi dégg, nekk seen càmmeñ, ñoom ñoo lay indil nag fu ñu dem na la laay ki man suñ koñ nangam di la indil. Su ko defee nag ñoom tam nga leen ñuy am dara ci yow.
Dëgg la.
Loolu mooy problème bi, moo tax sëriñ si pour ñu arrêter du yomb, parce que nit ñi nii dafa gën a bari. Ba pare mooy yoon bi gën a gaaw pour am xaalis jamono yi. Comme li nga wax nag, nit ki da ngay ñëw nga pour nga seetal ko mu muuru toog, te ñoom jesneer rek la ñuy sol, toog ci saal bu rafet. Soo ñëwee yow ci suuf ngay toog muuru. Léegi yow moom ci yow lay jàng pour ne moom dafa lay seetal. Yow yaay ñëw ba pare, mais yow yaay seetal sa bopp, parce que yow li nga koy wax moom ci la lay tontu.
Waa léegi sëñ bi, Sénégal dañoo bëgg sëriñ, nañ waxante dëgg. Da ngay gis xale bu ndaw boo xam ne amagul sax, tojagul ci xottu net, jeeg ju ràmbal ji nga xam ne moom tubaarikaal dugg nañ 38 39 kenn takkul. Ñoom boo leen gisee wiisu or sax duñ ko takk. Bu ñu xëyee tubaarikaal la mu xaalis sañuy takk ak ñaari jaaro foqet, def grand bu kii yooyu, chéri dangaa am kii, def xartu mu mètre 300, def ay caraxu benn baaraam, wala des fois ñu def talon yu ndaw yi. Bu ñu xëyee di wër sëriñ si, bu dee Kaolack ñu jël horaire bi dem Kaolack fajar, bu dee Fimela la ñu jël horaire bi dem Fimela.
Yaa ngi dégg, bu dee caajaay la, dañuy xëy sax dem caajaay balaa te nag noonu la ñu gaawee te mën a voyager. Mën nañoo xëy dugg biir ci see seen dem biir fim laa dëbb ko ba mu mokk, wàcc jëlaat sareet ñëwaat ne varaj toog nag. Nga naan ko yow de bi ma xëyee gisuma la, non damaa demoon ci benn village bu ndaw fii. Dañoo war a bàyyi sëriñ si. Yow boo toogee takkuñu la, xamal ne sa biddéew moom moo fàqagul. Ah yow mën a gu posé go ay 38 rek te yooyu noonu dafa jar sëriñ bu ne nga wër wër fa. Fu ne la ñuy dem, ay Guinée Bissau, yaa ngi dégg ay feene croisement nangal ma lambaay, noonu lañ xamee village yi, foo tudd xam nañ ko. Barke Seydina Mohamed, man xam naa koo xam ne billaahi wallaahi Mbuur lay commencé di la limal dëkk yu ndaw a ndaw a ndaw yi, dëkk yu ndaw yi ba xoolal ba Kaolack, ba Kaolack jeex, ba carte Sénégal bi fi mu jeexee noonu Gambie mbu après mu daal di arrêté. Parce que fépp la ñuy xëy di dem. Sëriñtu bu bari day umaate. Sëriñtu bu bari boo waree am jëkkër sax doo am jëkkër, parce que da lay um. Nit ki ku nekk Yàlla li mu namm ci yow balaa ngaa dee mu def ko ci yow. Xanaa kon man lii nii, kon man ma ànd ne nekk nii, kon man lan la, kon man fii nii, kon man ma egg, man kan moo ma fi indi? Kan moo ma fi indi ku dul Yàlla suñu borom? Man presque bientôt fii 14 ans, barki Seydina Muhammad, billaahi wallaahi wal kitaabi, takkuma naanuma. Man dafa mel ni sax man danga may jox sax numéro sëriñ ne ma woo ko, duma ko woo. Parce que xam nga lu tax? Xaw ma rab la, xaw ma lu mu doon. Te maa ngi gis sama bopp chaque année, maa ngi gën a gis avancement. Te sëriñ tuuma, takkuma, naanuma, musuma am ay relation yi sax ba di ci xalaat sëriñ. Ndax nit ki xalaat naa sax peut-être nga am sa jëkkër wala ngeen nekk ci ay problème, bu fekkee nga ne ah naa dem seeti ñaankat pour mu ñaanal ma sama diggante ak ki ma nekkal neex, loolu aayul, loolu aayul. Mais sëriñ kenn mënul cee dëkk. Boo demee boo gëmee sëriñ da ngay dem ba dootoo gëmati Yàlla. Da ngay dem ba yow sax da ngay feebar grippe nga ne yow dañ la liggéey. Xanaa gisoo la plupart ñi nga xam ne dañuy sëriñ toi, man mënuma waxtaan ak ñoom parce que dañuy dem ba dañuy mel ni ku dof. Bu ñuy waxtaan ak yow nii, man de xaw ma, mais man bu ñuy waxtaan ak man, man damay jàpp ne kii may waxal est-ce que wér na bu baax, parce que yiñ lay wax man dafay xaw a bizarre ci man, parce que yi dama naan kii bu ci ay mboqam jógu dina teppeera, parce que dañoo gëm sëriñ ba dañ lay wax naan la xoolal man gis nga keroog bi ma tëddee gis lii, bi ma demee sëriñ ba ba ma génnalee kii, ba ma defee yooyu lañ lay wax. Te man aw ma jotu déglu loolu. Yooyu bu ma ko déglu dama naan kii mu ngi déquincé bu ay mboqam jógut ci moom, parce que da ngay dem ba yow dootoo gëmati Yàlla. Sëriñtu bu bari day wàññi ngëm-ngëm. Dangay dem ba yow ba dootoo gëmati Yàlla, parce que yow lu am pour sax nga xalaat Yàlla danga naan xaaral ma dem ci sama sëriñ bi. Wóor na Yàlla war ngeen a arrêté. Ah.
Roxu.
Chérie.
Ça va, naka mu?
Maa ngi fi.
Di kontaan ci yow rek.
Waaw.
D'habitude gis nga sànq rek li nga doon wax exactement, man ci la xoolal maa ngi doon def sama benn live boo xamante ne benn nit ñaari nit ama doon xool, waaye c'était pour sensibiliser yenn jigéen ñi, parce que man am naa sama benn cousine, loolu moo ko dal. Gis nga sëriñ bi da ko doon jaay affaire de comme dafa nekk dafa bokk ci yax bu rëy li ñuy wax Sénégal wala ci famille bu rëy. Sama cousine bi moom nekkul Sénégal. Début bi instant boobu yooyu WhatsApp sax existé wul woon, ay Viber rek yooyu noonu moo xewoon. Sëñ bi da ko doon gëmloo naan ko waaw man dama am ay taalibe, waaw man ëpp sax ñoom ñoo may ëpp genre yu demee noonu, xam nga maanaam gëmloo ko comme que moom dafa nekk nit ku am daraja, ku am alal, patati patata, ba gel bi gëm ko ñibbi Sénégal. Bi mu ñibbee dem kër waa ji, ndekete yow mat la sax, mat la bu baax sax amu ko. Man nag damay sensibiliser nit ñi, gis nga genre yooyu am na ci sëriñ yoo xamante ne nii dañuy sañse ba jekk, teg seen oto, xeeñ seen parfum, yore seen montre bu baax, di photo wu xeesal, maanaam jël photo bi sax mel ni comme genre jigéen, defar ko ba mu baax, di dem di xool ci jigéen ñi nga xamante ne ñu ngi Europe pour mën a lekk ci ñoom. Nañ moytu bu baax a baax.
Dëgg la.
Nañ moytu bu baax a baax. Am na sëriñ yu bari ay ñu lay wax naan la nii laa sant ak nee laa sant.
Sëriñ bu bari ay
Nii laa sant ak nee laa sant yëpp.
Yow kii wax am na écho di. Léegi ma wax leen lenn tey ci man gisoon naa fi koo xam ne Da doon wax naan moom dañ koo naawtal, mënta dem Sénégal. La plupart ñi ngay gis ñu naan dañ leen naawtal, dañoo amul njëgu billet. Waaye fii ku ñëw ku am njëgu billet dem Sénégal. Man amoon na ku fi doon toog naan dañ koo naawtal, mënta dem. Njëkkate boobu daa am woon njëgu billet. Bi Yàlla ñëwee ba mu am njëgu billet, mu ngi va et vient. Kon loolu ngeen war a xam ne Sénégalais ñu ci bëri ay dulkatu kumba booy lañ. Milk mamselle dëgg la, barki Seydina Mouhamed, toog plus de 10 ans demul Sénégal, amul billet de, ndax jamono ji neexu. Ah waa léegi xanaa kon naawtaw bi kon daa deñ kon.
Ñoo
Daa waaw, mu ngi noonu. Waaw, sama sponsor bi Tàkko Bonko, borom Rimira.
Maa ngi sama waaj.
Loolu suba waa Tàkko li ma rëkk laay la, loolu suba surprise da.
Yow Yow kii bi laa la expliqué nii.
Tàkko Bonko. Waa.
Sëriñ bi sama raq moo nekkoon fii, sama cousine mu feebar.
Waa.
Ba mu feebaree ñu ne ay jinne moo ko dugg. Léegi nag yaayam ne ma boo leen ñëwee Sénégal am na fu ma leen yóbbu. Ñu yóbbu ñu benn dëkk boo xamante ni soo paasee, boo paasee sori la, dëkk bu sori. Soo paasee sori na daal, daal di fay dem. Xam nga damaa dëggal fii am booy Pikine laa.
Waa.
Léegi bañ demee ne sëriñ bi ma xool nit ñi fees fa dell rang, dëkk bi ñëpp nag ñoo bokk benn sant bi, ñëpp ñoo bokk benn sant bi. Léegi nag après ñu rang-ram suñu heure dugg jot te ñu dugg nekk sëñ bi dafa maa nopp nekk te nag xamul lu may wax nag. Léegi nag mu ne sama rakk dafa feebar, mu xool ko ne ma naa jënd 7 kilo gros li ma yëpp ma def ko ak perkaal bu xonk si bu xonk yëpp ma def ko. Li sama rakk bi dugg, après ma dugg mu daal may xoolal, mu ne ma yow da ngaa am feebaru biir. Exactement dama amoon feebaru biir sax. Mu ne ma léegi feebaru biir bi man mun naa ko faj. Ma ne ko ah comme moom gis na ma rek, lépp wax si man rek noonu la rek, comme maa ngi jógee fa lépp wax si man loolu la rek. Ma ne kon kii mën na. Léegi nag ñu dugg na, léegi mu ne ma dama laa war a sang. Ma ne ko ah kon nga bëgg a sang? Mu ne ma naam. Ma ne ko noo may sangee? Mu ne foog nga def douche mi sang la. Ma ne ko waa d'accord. Léegi yow may foog ma dem Dakar ñëwaat. Bu ñu rox balaa maa ñibbi ñaan naa ko paas. Man sax ci dama koo jàpp gel léegi man ma ne ko dama koo nopp nangu sama xaalis.
Aha.
Ma jàpp ko ne ko man dama koo nopp, mu jox ma sama xaalis, delloo ma xaalis gros bi, ma yaay la ma paas 50 000. Mu ne ma damay ñëw, ma ne ko waa damay ñëw suba. Ma daal dafay teg bagage yëpp sànni ko fa dem sama yoon. Na ko yore bu nekkee woon doom gis sëñ ay bandi lañ de, ay bandi lañ.
Dañoo xam dara.
Xamuñu dara. Ay ma Jógee vacances ñëw bëgg lekk sama xaalis, xaw ma fekk naa mu takk benn xale bu jigéen boo xamante ni ah bildaay xale bu jigéen boo xamante ni étudiante la, xam naa da koo liggéey tax mu am ñetti jabar si kër gi.
Xamuñu dara de. Waaye tàkku na waaye dama ne
Ñetti jabar, mu ne ma amul jabar, mu ne ma benn jabar dong la am aaw, muy fekk am na ñetti jabar ba enquête na am ñetti jabar si kër gi.
Dégg nga.
Ay bandi lañ de, te dañ koo rang laa la wax, koñ ba koñ.
Dañ koy rang.
Bilaay koñ ba koñ.
Waaw, sama waa ji kii mooy Tàkko Bongo, borom salon ba Rue Mira, tubaarikàlla ca France.
Maa ngi
Tubaarikàlla numéro baa ngi noonu 00 33 603 41 81 72.
Maa ngi nii de.
Tàkko de moo ma rëkkal périg boo xam ne loolu tubaarikàlla.
Yow xoolal bu jël ci prix bu kenn nag.
Lan?
Bu laal prix bu kenn maa sponsorisé.
Non, lii kenn Dégg nga sponsor bu mag bi. Tàkko Bongo sama waa ji mu nga ci Rue Mira.
Maa ngi nii
Xale yi nee nañ France perruque yu rafet yow moom yow yaa ko fay jaay.
Satisfait.
Cheveux naturel yu baax yooyu, xeetu cheveux lappax original indien, lii kenn mësu koo gis. Dégg Dégg nga loolu Zeyna Corné.
Maanaam en nag. Waa Mira.
Dégg nga nee na périgam jaayul ba ah dégg nga loolu Zeyna mu ngi koy seere ci biir. Léegi Chacha ñëwal ñu continuer émission bi. Waa nday amee ngi noonu ci suuf. Ndaya siifal yàgg nga fi.
Roxu.
Zeyna maa ngi lay nuyu. Waa madame Corné.
Roxu Siyaar naa la.
Waa Ndaya maa ngi lay nuyu.
Yaa ngi am jàmm. Man sax de damaa xaw a jàpp, damay ñëw génn nii Rox, waaye kontaan naa ci Tàkko moomu noonu parce que nag jaadu na wax dëgg Yàlla Rox nga am ay sponsor.
Waaw. Waa dégg nga loolu.
Man de nekk ci sa tim taxul ma yéene la ko, waaye dama xam ne rek dañu nekk ci monde business, en matière de business y a pas de sentiment.
Dëgg la.
Te wax dëgg Yàlla fii ku fi amoon di cas balaa nga doon ñëw ci TikTok bi bokk ci yenn tim yi, xam nga fi mu la jëlee ak fi mu la yóbbu. Loolu nag bu fekkente ne boole nañ la ci, Yàlla boole la ci nga góorgóorlu ba bokk ci, war ngaa xam ne lii war naa mën a am ay sponsor. Man moom loolu dama ci d'accord. Keneen ku dul sax Tàkko mii damay ñaan yal na ñëw, mais Rox jaadu na nag nga am ay sponsor parce que ñi ko fi am xam nga ne man ragaluma la sa ginnaaw yow Rox, xam nga lool.
Waaye man lu jaadu rek laa gis tey te di ko wax.
Yow nga yow maa yow ba léegi.
Te tàkko mii moo ko wax ma ànd ci.
Yow yaa ngi noonu borom parfum yi luxe yi madame Corneille.
Mi ngi noonu.
Dëgg la.
Ah waa gis nga.
Waaw.
Yéen ñëpp a war a ñëw siif.
Kontaan naa.
Bokk ci sponsor yi, participer ci affaire yi.
Waa léegi ñëwal nag ci thème bi nag. Ñëwal ci thème bi.
Waaw, damay ñëw ci thème bi Rox. Man thème bi sax duma ci yàgg parce que xam naa ne waa ji xam naa ko, ndax dégg naa kii wax na ba wax dëkkam Kër Samba Rëxi. Xam naa dëkk boobu. Xam nga ma ni dama di Saalum Saalum.
Ah.
Waaye Rox, kaa bii suñu ko toppee rek dinañ xam ñi war a ñaan ak ñi warta ñaan. Parce que gis nga feccikatu Oscar des vacances yi ñoo ëlbatiku tey nekk ay sëriñ.
Waaw.
Waa ji nee na dañuy ñëw di nax waa Ndakaaru yi, te ñoom waa Ndakaaru ñoo leen doon nax. Te Rox dëgg la, yow yaa ngi wax borom 36 yi ak borom 37 yi nga xamante ne dañuy sol seen petit talon rek xëy di wër soo ba ngoon jot. Xam nga koo ci mujjee wax lu mu lay wax, damaa demoon pour mu ñaanal mu ëlbatiku ma def ma ci boppam. Koo xam ne la nga bëgg mënu la koo ñaanal, mënu laa def ci boppam. Yow yaa nayif, ñàkk fayda, ñemef sukk. Rox dañoo sukk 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 ba seen oom yi def ay lëgët. Kërub sëriñ boo ci dem ba nga traversé ba ca nekk xola dafa mel ni dañ koo liime, ba nga ba dafa liisa liisa liis. Te xam nga lu tax ba nga ba liisee noonu? Ay taati jeeg nareet nareet ko jox sa morom toog foofu rek mën ngeen faa jëlee hémorroïde. Rox joxal keneen. Te est sëriñ yi ngeen topp ñii tanewuñ leen, bu muru amoon gàllaaj takk ci wetam ba kenn du ko lekk, kenn tanewu leen ci. Maa ngi ñu ma yem ñoo bokk dëkk Saalum, bay lekk lañ xam taxan jaaro.
Nga ni lan lañ xam?
Allo Roxu.
Maamam daa dem. Nga ni bay lan lañu xam? Chéri, ça va, yaa ngi ci jàmm? Ah, lii tam Yàlla baax na nag.
Ça va, maa ngi ci jàmm.
Princesse Ça va chéri?
Roxu, kontaan nañ ci live bi ci li ngay def.
Wuy loolu. Waaw waaw.
Yaa ngi yee jigéen ñi.
Waa kële kii yow dem na. Aha. Waa.
Yaa ngi yee nit ñi, yaa ngi yee jigéen ñi. Roxu, xale yi jigéen ñoo war a yeewu. Defuñu dara seen bopp yi du dul sëriñ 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 yi fajuñu dara. Joxlu julli waxtu Yàlla yi ñaan suñu borom dara daaku ko. Man fii laa toog am benn sëriñ bu ma woo, sama benn xarit sama ma boole ak ma woo ko, mu ne ma am nga jëkkër? Ma ne ko waa am naa jëkkër. Mu ne ma boo neex dangay rey xar. Ma ne ko man xar bu ma demee ba koy jox sëriñ duma ko rey dugal ko sama frigo bi lekk ko. Maa ngi nii tey taawloo sëñ Babacar Si maam Khalifa. Loolu gëmoon waxam yooyu noonu duma fi nekk di xaalis bu ma am dem defi ko joxe ko jox ko ko. Nañu gëm Yàlla lépp bàyyi ko ci suñu boroom. Mais xale yi jigéen yi gëmatuñu suñu boroom, lépp sëriñ si, lépp sëriñ si. Gis nga ndaw si li ko fa waa ji def, ñoom ñoo ko tey. Koo xam ne day takk di fase di takk di fase, looy duggee ci. Njëkk na fee takk théâtre kat, même pas 6 mois mu fase ko.